Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billah, bismillahi, inna waliyallah. Gannaaw ba nu sante buur bi subhanahu wa taala, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama, di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiir, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal rek mbooleem njabootu ku tedd gi, di ko ñaanal mbooleem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp itam. Di ziar itam, profito ziar sunu buntu coon wi di Serigne Khadim Lo Guédel borom ndaam, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Buñ ko ziar rek ziar waa Baxdaad gépp, dem ba jàkkay murit, ziar kilifa gi di Serigne Saliou Touré. Buñ ko ziar, ziar nañ njabootam gi yëpp itam, di ko ñaanal sunu borom gën a yokk aw fanam, yokk ak wéram. Noonu la ñuy dem ba kër Maam El Hadj, ziar xalifa ba Serigne Muniru, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy def it rek dem ba Jaxaaw, ziar sunu xarit Serigne Bara Cissé, di doom ci Alaaji Njuga Cissé. Buñ ko ziaree rek ziar waa Jaxaaw gépp, profité ziar Serigne Moussa Sey di sunu xarit, di ko ñaanal sunu borom gën a yokk ay taxawaayam. Dem ba kër Cheikh Abdoulahi Al Yaqin, ziar xalifa ba di soxna Saybata Aydara, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ziar xalifa Serigne Ababacar Ngom, di Serigne Mbaye Ngom Rijal, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Buñ ko siyaaree rek siyaar jëwrinam Serigne Modou Ngom. Noonu la ñuy def nag ziar nag njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gépp itam, dañuy ko ñaanal it moom général bi, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, gën a yokk ay taxawaayam. Di ziar it président des terres Serigne Mamadou Seck, di jiite li nga xamante ni tamit nag mooy télé bi di nga xamante ni mooy sunu télé di RTT TV, di regroupement des tailleurs. Bu ko siyaaree siyaar directeur programme bi di Serigne Khadim Soumaré, ñëw ci sunu technicien itam ak caméraman yi, di ziar Maam El Hadj, di xale bu baax itam, xale bu am temps, ànd ak Duudu bi nga xamante ni moom it xale bu am talent la, te bokk ci technicien bi. Tey nag Al Ihsan ñu ngi ñëw tey dalal koo xamante ni doomu télé bi la, di xale boo xamante ni xale bu am talent la ci li ñuy waaj a dugal muy ci wàllu sikar si. Su ma nee doomu télé bi la, ndax waajuram muy Serigne Pape Seck mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ay taxawaayam ci RTT TV, yor fii liggéey bu am solo, ci yor fii liggéey bu ama ama am solo. Tey kii ñu dalal tey di doomam, kon mooy doomu télé bi la, di Serigne Moussa Seck, di doom ci Serigne Pape Seck mi nga xamante ni mi ngi nekk ci biir RTT TV di waajal lu rëy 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 rëy. Moo tax tey Al Ihsan nag ñëw dalal ko, ñu war a waxtaan ak moom ci sikar si, waxtaan ak moom ci bis bi nga xamante ni moom mi ngi koy def at mu nekk, ren muy sixième édition bi ngay def sur lendemain Tabaski, nga xam ne bisu fête la. Dinañ ci ñëw ak moom. Su ko defee dañ koy bàyyi rek sëñ Moussa nga nuyoo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi ziar bu baax a baax, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñuy wayjur, di sant baax a baax a baax suñu bunt ci Cheikh Ahmadou Bamba, Seydina Alioune Aïdara Mbacké, di ko ziar baax, di ko fekk foofu, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Ñu ziar baax a baax suñu jëriñ Baye As, di suñu kilifa ci lépp, di ziar caméraman yi, di ziar kullu kuy soppee Moussa Zikroulah rek, di leen jox seen wàccuwaay. Di siyaar ñëpp ñi nga xamante ni ñoo may bége ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. Ñu ngi leen di siyaar baax a baax, ku ci nekk fekk na la fi nga toog, jox la sa wàccuwaay. Ñu ngi siyaar baax a baax sama ñaari awkat yi nga xamante ni ñoom laa àndal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Maa ngi siyaar ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moussa. Sëñ awkat yi muy Baye Cheikh mi nekk sama loxo ndijoor ak Mouhamed mi nekk sunu càmmoñ, nga xamante ni fu muy jëm ànd ak ñoom, di ay xale yu yaru. Di leen ñaan Yàlla sunu borom gën a dëgëral seen ànd bi.
Amiin, amiin, amiin.
Di ziar sa sëriñ, di sunu sëriñ, Sëriñ Alioune Aydara Mbacke, doom sëñ Dam Fati mu Maam Cerno Birahim, di sunu xarit, di sunu sëriñ, di sunu soppe lool. Wax dëgg Yàlla, di nit ku baax, di nit koo xamante ni ku Yàlla baaxal la ci taxawu gi muy taxawu jeunesse bi, di ko rawatina nag mu koy liggéeyal ci ëttam ba di sunu Maam Cerno Ibrahima Ndaamal daaw. Sëñ Aydara yàgg naa teewaay ay jotaayam, yàgg nañ bokk jotaay yu baree baree bari, nga xamante ni moom it Baay Faal yi ni muy dund ak ñoom, nga xamante ni amul lenn lu dox si digganteem ak ñoom, xebebtu leen benn yoon. Chaque instant mi ngi seen biir, mi ngi dox ak ñoom ci wàllu turu Yàlla wi, di dox ak ñoom ci wàllu xidma bi.
Di ko ñaan sunu borom gën a yokk ay taxawaayam. Moom Serigne Aïdara Mbacke, di doom ci sunu moo bàyyi daam maam sax laay wax. Maam daam mu maam Cerno Ibrahima Ndaamal Daaru, di ko ñaan sunu borom yokk ko fi loolu te mu ànd ak wér. Sëñ Moussa, émission bi tey Al Ihsan ñu dalal la tey. Nga xamante ne yow doomu télé bi nga.
Dëgg la.
Waaw, doomu télé bi nga, ndax sa waajur ku ko xam, xam ko taxawaay mu am ci liggéey bi, di ko ñaan sunu borom gën a yokk ay ak dëgër laayam. Su ko defee ñu bàyyi la rek, ndax saxaar bu jubee day kon nag ñu bàyyi la nga ubbi. Nga ubbil ñu dara rek. Dara après ñu doog a dugg ci waxtaan bi, ndax waxtaan day ànd ak sikar si. Bismillah.
Bawu fudulan bi zikrillahi xaalixiin fanama fi leyli baawu bil munajaati. Bawu fudulan bi zikrillahi xaalixiin fanama fi leyli baawu bil munajaati. Bawu fudulan bi zikrillahi xaalixiin fanama fi leyli baawu bil munajaati. Baawu jaay nanu fudulan ay caaxaan bi zikrillaahi jëndee ko tudd Yàlla xaalixiin ki leen bind fannama seeni nelaw fi leyli ca guddi baaw jaay nanu ko bil munaajaati jëndee ko deel ak sun borom. La ilaha illallah suru maam Sey Njaay mooy suru ba. La ilaha illallah daa bay maam Sey Njaay mooy suru ba. La ilaha illallah Cheikh Ibrahima Fall mooy suru ba. La ilaha illallah daa bay maam Sey Njaay mooy suru ba. La ilaha illallah Fall, la ilaha Fall illallah. Mu di yaay jee ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Mu di yaay jee ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Mam Ada kase mabo ada kore mu texe ku lay jaayuk taar mbaa muy jaayuk mbaax booba am di faal dafee sore am di Mbàkke baax bàyyi tuuti baara yeewil bàyyi jeem fanaani Sëriñ Muntaxa aka neexire Mbàkke koore mu teexe. Jërëjëf.
Waaw góor sëñ Moussa, dugub si de am na solo lool lool lool, tubaarkàlla. Ku ko dégg rek xam ni ab sikarkat la bu Yàlla baaxal, xale bu am talent la. Xanaa ñu bàyyi 3 minutes rek wala 2 minutes. Nga daaj ku mel ni Baye ak Mouhamed mi aw la ñu doog a dugg ci waxtaan wi.
Incha Allah. Mam Seex Rafal la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall. Waaw waaw. Suru Fall. Mam Seex Rafal la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall. Waaw waaw. Cheikh Mame Mbaye Lo. Mam Seex Rafal yow la nu wóolooy Fall, yaa di baabil looy Fall. Waaw waaw. Ndeysaan. Mam Seex Rafal gaydel jaamu borom daama Yàlla daal nga yëngooy Fall. Sëñ Xaadim Lo yàlla na ngay maam. Mam Seex Rafal Seydina Mukarrama Fall,
Macha Allah kay, tubaarkàlla, aw bi it macha Allah. Gars yi moom am nañ dégg. Ku la dégg rek xam ni wax dëgg Yàlla itam turu Yàlla bi màndi ngeen ci. Ndax ku xam seen sëriñ, xam ko fi ko turu Yàlla toll. Nga xamante ni rawatina mu def ko ci njabootam gi yëpp nag. Tubaarkàlla kay. Yow sëñ Moussa, kañ nga commencé sikar?
Waa, sikar si ñoo ngi ko dooree 2015, 2016.
Diggante 2015, 2016.
2016 lañ tàmbalee sikar.
Da ngaa donne la wala da ngaa judd rek mu nga kii ko wala?
Waaw, samay maam nag daan nañ ko def. Waaye xamuñu ko woon.
Waaw.
Ndax dañ daan jàng ci wàllum nasaraan. Waaye teewul dañoo bëggoon sikar. Fu ñu ko musaan a dégg rek dañ fa daan teewe. Yàlla dogal nag ñu nekk ci ji di ci kii ndànk-ndànk. Dem ba mbir mi ëpp ñu doole nag. Far ñu bako bàyyi jàng mi. Nekk ci sikar si.
Jublu ci turu Yàlla bi, sikar si.
Bi nekkee ci turu Yàlla bi nag, ci la ma sama maam woo, xamal ma ni ma yow de wàccoo yoon wi. Ndax lii nga nekk nii, sa maam moom la daan def. Ndax sa maam bokkoon na ci ñi yéen woon néegu maam Serap Fall boobu ñu tuddee woon doxub góor.
Est-ce que ah.
Moom bokkoon na ci. Ñàkk wow moo rogalaat na xëy na ba yegg suñuy jëmm.
Ndeysaan.
Ñu nekk ci waar wi.
Dëgg la kay. Kon tëboo rek sa xel nekk ci sikar, fekk na sa maam yi daa ko dund. Ba deret ji dox ba sidit bi mu yëngoo rek. Nga bàyyi jaag bi, jublu njàng mi. Mais bi ngay commencé jàng, ban fan nga njëkk a téye micro?
Waaw, fi ma njëkk a téye micro, sama mag ji nga xamante ni mooy Serge Kourla. Ma koy siyaar au passage moom it.
Ndeysaan.
Moo amoon ab yëngu-yëngu bu mu doon def. Yàlla dogal nag ma demoon fa. Mu jox ma micro.
Ndeysaan.
Ma daal di kii, daal di jàng.
Foofu ci Madina Fall.
Ci Madina Fall.
Sayer Zikrullah di sunu xarit, ñu ngi koy nuyu à passage. Waaw, d'accord. Waaw, bi nga njëkkee sikar, loo ci yëg ak lu mu la def quoi?
Waaw, bi ma njëkkee sikar nag, wax dëgg Yàlla, ma ànd ak mbégte ma ak sama gaay yi. Boobu maa ngi koy fàttaliku sax, ndax dañ maa jox addiyee sax, ma pare daal di daw ak addiyee ji. Daal comme que kii nañ xaalis xaw a bari yooyu noonu. Mu doon loo xamante ni lu ma marqué la nag ci sikar si. Après nag ma tàmbale nag affaire bi di ma dugg. Ci noonu ñuy woy ba Yàlla dogal lim dogal tey jii nii.
Yàlla dogal li mu dogal tey bi nga njëkkee sikar, waaye teewul itam daa nga dem ci yenn programme yi.
Waaw, ñu ngi doon dem ci yenn programme yi. Waaw, Yàlla dogal tey jii ñu ngi sax dem suñu yoonu bopp ba am ci suñuy programme.
Programme bopp ak yooyu, am sa équipe bopp ak yooyu.
Am sama équipe bopp, waa groupe Jëfe Ndigal, ñoom it ma leen di siyaar baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Ah, groupe bi noonu la tudd, Jëfe Ndigal.
Jëfe Ndigal.
Ah, ci la Mouhamed ak Baye. Baye Ak tëggkat yeeg.
ñu bokk kii la maam Cheikh. Tëggkat yeeg yooyu
ak encourage beeg yëpp quoi. Groupe Jëfe Ndigal.
Jëfe Ndigal.
Waaw, ndax yoon bi moom looloo ko tëral, loolu la baaxoo. Jëfe ndigal rek, jëfe ndigal boo ko defee moom, affaire tere moom kenn du ko wax.
Dëgg la de.
Ndax boo nekkee ci ndigal li moom, tere yi moom kenn du ci ne.
Aka wér, aka wér.
Yàlla leen suñu borom gën a dëgëral.
Amiin, amiin.
Mos ngaa génne son?
Waaw, génne naa son. Génne naa son Maam Jaara. Def naa son tamit comme màggal gi. Ak rendre hommage Cheikh Béthio Thioune.
Ndeysaan, ban bi ngay njëkk a def, ban son nga njëkk a def?
Moo rendre hommage Cheikh Béthio bi.
Moom nga njëkk a génne ci son?
Moom laa njëkk a génne ci son.
Waaw, ñu bàyyi nga maye ko tuuti rek, 2 minutes rek, ñu doog a ñëwaat.
Bismillahi, tey ma sant Yàlla bi nu defee ay muriidu laay. Tey ji ma jooy maam ja teel a reer, Cheikh Béthio Thioune weetal na noo. Cheikh Béthio Thioune weetal na noo. Cheikh Béthio Thioune weetal na noo. Te ji ma bàkk njaak, te ji ma sargal njaak. Bu ngeen xamul njaage Mame Bambi Caam.
Te ji ma bàkk njaak.
Ndeysaan.
Te ji ma sargal njaak.
Waaw waaw.
Bu ngeen xamul njaak Béthio Thioune.
Te ji ma bàkk njaak.
Waaw waaw.
Te ji ma sargal njaak.
Waaw waaw.
Bu ngeen xamul njaage Mame Bambi Caam.
Tey ji ma sargal njaak.
Ndeysaan.
Tey ji ma bàkk.
Lay lay la la.
Bu ngeen xamul njaak mooy Mame Bambi Caam.
Cheikh Béthio ñibbi na.
Waaw waaw.
Naru Mame Bambi Caam. Cheikh Béthio ñibbi na imaam wetal addunaay.
Tey ji ma sargal njaak.
Ndeysaan.
Tey ji ma bàkk njaak.
Waaw waaw.
Bu ngeen xamul njaak mooy
Mame Bambi Caam ne waaw waaw.
Bi son bi kañ nga ko tëgg?
Moom maa ngi ko def ci Daawaati géej weeru koor.
Bi jamono bi seex bi kii.
Bi mu noppaloo juste rek, waaw.
Bi nga duggee studio di ko def, lan comme sa première fois studio, lan la la def?
Waaw, moom wax dëgg Yàlla xawoon naa sonn lool ci studio bi. Ndax première fois bu ma demee studio, mën naa ni àndoon naag tiitaange. Comme que timale nañ ma micro yi tax xaw ma ko woon. Dëgg Yàlla tiitoon naa, mais DJ bi moom it wax dëgg Yàlla waa xat xol. Ñoom
ñu jàpp ci ba orienté la ba affaire bi
kii ni ma dalalal sa fit bi rek. Waaw, ba jàpp ci daal ba affaire bi daal di normal.
Ndeysaan. Boobu mu njëkk def après deux moom ban son moo tegaat?
Waaw, mooy Maam Jaara bi.
Après Maam Jaara bi.
Maam Jaara bi, màggal gi.
Màggal gi. May ñu ci Maam Jaara bi 2 minutes rek.
Bu sa bali amul maas, Maam Jaara.
Maam Jaara.
Ndeysaan.
Maam Jaara.
Lay la la la.
Bu sa bali amoo maas, Maam Jaara.
Billahi Maam Jaara.
Waaw waaw.
Maam Jaara. Yaay Xaadim raw na leen, Maam Jaara.
Maam Jaara.
Ndeysaan.
Maam Jaara.
Lay la la la.
Bu sa bali amoo maas, Maam Jaara.
Yaay fali képp kuy jigéen.
Nga roy ci Maam Jaara.
Képp kuy jigéen.
Nga roy ci Maam Jaara.
Yaayu Xaadim jël na ndam li, Maam Jaara.
Maam Jaara.
Ndeysaan.
Maam Jaara. Musa bali amoo maas, Maam Jaara.
Tubaarkàlla kay, xam naa màggal gi moom la ñuy tëjee. Bu ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan wi, ndax xam naa ni ku gis lii xam na ne am na looy wàcc. Looy wàcc daal am na daal am na looy wàcc.
Am na lu may waajal, incha Allah.
Li ngay wàcc.
Am na lu may waaj.
Li ngay waaj lu mu?
Waaw, li may waajal moom, maa ngi koy may saalixaat yëpp. Wax dëgg Yàlla moom, dama koy may képp kuy taalibe Serigne Saliou Mbacké. Sant leen, sant leen Serigne Saliou.
Waaw waaw.
Ah, Serigne Saliou.
Sant leen, sant leen Serigne Saliou.
Serigne Saliou baax.
Ah, Serigne Saliou.
Bilaay jooy leen, jooy leen Serigne Saliou.
Baye Saliou.
Jooy leen, jooy leen Serigne Saliou.
Baye Saliou.
Ah, Serigne Saliou.
Sant leen, jooy leen Serigne Saliou.
Mama Saliou.
Ah,
Serigne Saliou.
Tubaarkàlla kay, Serigne Saliou kay ñu ngi koy jooytu noppee gunu. Nga xam ne ndaw yëpp moom lañ xam. Yàlla na Yàlla gën a taas ci barkeem. Su ko defee am na lu nekk sunu kanam looy waaj, non, n'est-ce pas, bis bu nekk sunu kanam.
Waaw, am na bés bu nekk sunu kanam.
Waaw.
Bu may waajal bu nu tabaskee ba ci ginnaaw suba gi.
Ba ca ginnaaw suba si.
Aha, ma ci woo kullu kuy soppee Moussa Zikroulah. Ren di sixième édition bi. Ndax bis la boo xamante ni mën naa ni fi mu toll ñëpp a koy waajal. Doonatul bés bu ndaw. Bis bu ñëpp di waajal la. Wax dëgg fa neex Yàlla. Fu ne la nit di jóge sama soppe. Wax dëgg Yàlla ma si woo ñëpp, di si woo ñëpp, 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 ñëpp. Dëgg Yàlla maa ngi ci woo kullu kuy sama soppe bu nu tabaskee ba ca ginnaaw suba gi fekkee centre Don Bosco.
Centre Bu Madina Fall bi.
incha Allah bu Madina Fall.
Fa nga ko yàgg a defee?
Foo non, sama buntu kër laa ko daan taxawalee.
Waaw waaw.
Waaye daa dem ba xajatu fa nag.
Xajatu fa.
Ma génne ko ci buntu Don Bosco bi.
Bi nga njëkkee woote bis, lu mu la def?
Waaw, bi ma njëkkee woote bis moom it wax dëgg Yàlla jëlee na ma kaw. Ndax sama mbokk yëpp wuy si nan ma. Comme la ma daloon ca studio bi rek damaa dalaat ci bis bi. Ndax bi ma génnee ba gis mbooloo mi teew, wax dëgg Yàlla doon na loo xamante ni lu rëy la ci man. Damaa sax tuur xéewal.
Ndeysaan.
Mu doon loo xamante ni sama papa yeeg sama yaay kenn seetaanu ma ci. Ñëpp wuy si nañ ma, wax dëgg fa neex Yàlla.
Ak waa nga ànd ko ak waa Madina Fall gi.
Ma ànd ko waa Medina Fall ñëpp, sama soppe yi.
Rawatina waa kër Sëñ Aydara yi.
Waa kër Sëñ Aydara Mbàkke yi, wax dëgg Yàlla ñu may taxaw. Moom sëriñ bi mi ngi ma ci ñaanal.
Ndeysaan.
Mi ngi ma ci ñaanal démb rek ñoo ngi déggoo ba mu ñaanal ma si baax a baax a baax.
Waaw. Ndax loolu rek lu am solo, ndax nit ki moom looy dund, na ci ndigal jiitu. Ndax ndigal li mooy aaruwaay wi. Rawatina nga am sa ndigalub sëriñ. Ndax moom ñëpp xam ne ni muy dundee si kar si.
Dëgg la de.
Sëñ Aydara moom kenn du ko, parce que man sama sikkar da koy daaneel.
Wallahi, wallahi.
Waaw, sama sikkar moom da koy ak yeneen ak yeneen yoo xam ndax parce que loolu lu muy dund la. Di ko ñaanal su borom gën ko fay yàggal loolu te ba ànd ak wér. Ren moo doonoon si moo doon sixième édition Lendemain que bu Tabaski ba mu am 2 fan.
bi. Ba mu am 2 fan.
Gaa yi ñëw ak sañ sa yeeg. Nga jox leen ay ndewinal.
Incha Allah.
Waaw, loolu lu am importance la. Ndax bu njëkk seen classe gi bu daan Tabaski, ni seen xel yi ñu ngi dem ci leneen.
Wallahi.
Yàlla dogal bu nee ba jëmmi jamono suñu borom xiir leen ci wàllu diine. Ngeen koy woote di nit ñi di ñëw ngeen ci orienté, loolu lu am.